Bon, asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Groupe GFM nee na day bëgg a daanoo yeeyaay, dana wàññi ay liggéeykatam ndax mënatu leen a fay. Ooy, branchement ya nekkoon pale moo dakk. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg kët, nañ waxante dëgg. Branchement yi ña leen doon financé te nekkoon fi ñoo fi jóge. Wax leen dëgg sénégalais yi. Macky Sall mi leen daan jox xaalis ngeen di fay ay journaliste 2 millions ak 1 million ak 3 millions moo fi jóge. Te Youssou Ndour nag maam daa yor jikko ju bon, jikko ju bon la yor. Daa demoon ba jàpp ne lii di rajo ak télé ak journaux ak wàllum way, lépp lu jëriwut ci loxoom loola wërta am ndam, loola wërta baax. Moo tax lii nga xam ne moo dal GFM moom moo dal Prince Art bu yàgg. Ndax Youssou Ndour jàppoon na ne ku lu koo xamante si nii ab artiste nga, faaw moom moo lay produire, Prince Art lay produire di la taxawu pour que nga mën nga doog a mën a way. Boo gëmee sa bopp nekkoo Prince Art dina la jéem a xeex. Looloo waraloon Youssou Ndour doon jël Pape Diouf di ko dóor ci kaw Wally Seck di ko xeex, ndax Wally Seck nekkuloon Prince Art. Prince Art njëkk daanu yépp. Moo tax seen lii ngeen di góob tey ba ngeen koy jëmbat du tey, parce que way woowee nga way ñu koy wax jaay doole baaxul, lu way woowee nga ñëw di jaay mbir yi da nga doon jaay doole ci wàllum xaalis, di jaay ne maa bari xaalis. Artiste boo gis jox ko xaalis ne ko ñëwal Prince Art. Loolu moo la dal ci wàllum journaux, dal la ci wàllum rajo, dal la ci wàllum télé, ba ni nga doon jële nit ñi xooloo ko xooloo ko. Jàpp nga ne ku ne moo mën a présenté journalu français yaa ko war a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a présenté journalu wolof yaa ko mën a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a reportage, jàpp nga ne yaa ko war a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a revue de presse, jàpp nga ne yaa ko mën a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a animé cib télé, jàpp nga ne yaa ko war a jël. Ba ca ustaas ya, jàpp nga ne waaraatekat bi ñu gën a topp sax yow yaa ko war a jël. Youssou Ndour, sa wayu jaay doole wa da nga koo way te way wa da nga koo jëfandikoo wut. Moo tax lii la dal tey ci GFM dal la, te moo la daloon ci Prince Art, muy jaay doole. Jaay doole baaxul, te loolu nga doon def Walfadjri ak Sidy Lamine Niass. Fa nga jaar ne coppet El Hadji Assane Gueye, ne coppet Pam Ngagne Ndiaye, ne coppet Bekaay Mbaye, ne coppet ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax kenn mënu leen a lim ci biir Walfadjri, ñoom di jëb soxsidaat tout ça ñëpp nga jël ne coppet. Technicien sax mënoo ko woon a bàyyeeg Sidy Lamine Niass. Di ko roccet, di ko roccet laa la wax, di leen proposer ay 2 millions, ay 1 million de salaire. Xam nga ne booba rajo bi mënta génne loolu. Nañ waxante dëgg yu booba daa am ku nekk sa ginnaaw, muy état. Waaw, muy état. État boobu moo fi jóg tey. Raakool yi doon jóge palais di ñëw biir GFM moo dakk. Da ngay liggéey rek am bénéfice, mën a fay say salaire. Amoo ko da ngay daanu. Ku ne njoxur njaay nga ne ko frigo toogal nu lay fay. Am ay ñoo xam ne toog nañ 5 ans, ñii toog 4 ans, ñii toog 3 ans, nga continuer di leen fay. Sëñ bi, nan waxante dëgg, xaalis boobu amoo ko. Parce que yow jàpp nga ne ci wàllum journaux képp ku nekkul RFM wurta tekki, képp ku nekkul TFM wurta tekki. Ngay jël journaliste yi nit ñi, di jël animateurs yi nit ñi, di jël techniciens yi nit ñi, di jël ustaas yi nit ñi, di jël waykat yi nit ñi, di jël fecckat yi nit ñi, di jël waaraatekat yi nit ñi, ñëpp ngay jël di fay lu la neex. Kon bu GFM dee tëj, ñun suñu yoon nekku ci. Mais li war daal moom mooy impôt bi di nga ko fay, te impôt moom mi comme ni nga toll ci wàllum doole rek ngay fay. Waaw, liggéeykat yooyu yi ngay fay wala yi nga continuer yóbbu frigo di fay sax, yaa ngi dagg ci ñoom impôt te versé woo ko. Kon Youssou Ndour, li la dal tey mooy li nga xamante si ni yaa ko bayoon te góob ko. Beneen bi topp, damaa jàpp ne ay àq moo wàcc ci sa kaw, ndax gor gu ne yéen toroxal ngeen ko fii ci Sénégal. Imam Alioune Badara Ndao amul lu ñaaw lu ngeen ko waxalut fii ci Sénégal, te muy kilifa diine, am ay taalibe, am ñu ko yaakaar, muy def ci bopp gone yi diine. Yéen a ko yàq bëccëgu ndara kam ànd ko Mamadou Mohamed Ndiaye, mu ne ko waxal lu ñaaw naan ko jihadiste, naan ay euro lañ fekk këram, te loolu lépp boo ko boolee dara du ci dëgg. Maire Amy Dia fii ngeen ko jàpp, jiiñ ko force spéciale.
Ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, borom gémmiñ gu rëy ga, borom gël gu rëy ga, mu du ko revue de presse di ko wax lu ñaaw. Kon àqi ma maam Ami Dia ak Alioune Badara Ndao lu leen dal la. Fii ngeen jàpp le président Ousmane Sonko di bint 2024, 2014 ba 2024 ngeen koy seeñu, rawatina 2019, lépp lu ñaaw lu ne ngeen di ko tuumal président Ousmane Sonko, di tuumal waa Pastef yépp, di tuumal waa Pastef. Suñ borom di atte, di jox ndam président Ousmane Sonko, di ko yëkkati à chaque fois di teg ci seen kaw ba xëy jox ko réew mi. Ngeen jàpp ne bi ñu ko joxee réew mi mën ngeen koo santaas, ngeen organiser seeni plateau, wut seeni saagakat, teg ñuy saaga président Ousmane Sonko, ñu di ko digganteeg yéen, di ko lijjanteeg yéen ba saagakat bi ci mujjoon ñu denc ko ci roq bi. Ngeen ne da ngeen di xeex la président Ousmane Sonko ne ku ma xeex ma xeex la, te tàmbaleegun. Suñ borom di wane boppam, di wane ne da ngeen a jàppoon ne yéen rek a am doole, da ngeen a jàppoon ne ku ngeen àndal mu falu, ku ngeen àndalu du falu. Participe yu leen dara ci falu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre. Président Ousmane Sonko joxoñ ko, ñun patriotes yi ñu ànd ak moom jàppale ko ci suñ téléphone yu ndaw yi. Ngeen jàppoon ne yéenay quatrième pouvoir. Pastef ñëw dindi loolu, sànni ca àll ba football ne presse du quatrième pouvoir. Ça ne veut pas dire que ne presse bi day ànd ak yow nga doog a falu. Mën na laa wan ginnaaw, mën na laa xas, mën na laa saaga, mën na lay waxal lu ñaaw, mais su la sénégalais yi bëggee fal kenn mënu ci dara. Ci boobu la réseaux sociaux ñëw, ñu koy gërëme Yàlla saa borom. Youssou Ndour, xoolaatal sa bopp te dégluwaat sa way wa muy wayu jaay doole. Loola dal moo la ko teg. Prince Art a ngi nii, noonu nga doon def ba mu daanu, noonu nga def ci CFM ba mu daanu. Demal nga toog, demal nga lem say kaakaak te toog fii, yërmande amu fi, da ngay fay impôt ci kàttanu Yàlla. Yu demal nga toog.